الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñuy nuyu ñëpp, di baalu ñëpp aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, yal na ko def. Mbokk yi, ñu suñ programme yi tuddee wa subhi ida tanaffas, si ay jëf yu néew yoo xam ne buur bi subhanahu wa taala mu ngi salal ay tiyaaba yu bari, ay yool yu rëy. Jam ji war koo xam ngir mën koo jëfe, wala mu xam ko ngir oytu bañ a lore. Mbokk yi, te ñu ñëw si li nga xamante ne mooy façon si façon ngi saraxe yi. Léegi-léeg ñu foog ne saraxe de mooy nga génne sa alal joxe, wala génne xaalis, wala loo moom jox ko keneen, imma mu doon jiw wala mu doon du ñooy aaji wala ratta ko. Waaye déedéet mbokk yi, loolu kese duut lu ñooy saraxe. Nit ki feek mu ngi nekk ab julit, saa yu ne, bés bu ne mun naa saraxe, doonte loxoom tàlleek wut joxe, mën naa saraxe. Du wut yëkkati sa loxo rek jox, teg si loxo jaambur mooy saraxe. Mbokk yi, saraxe dina nekk si luñ yor, dina nekk si jëfiñ, dina nekk si waxin, dina nekk si doxalin. Kon ñu war a xam loolu le mbokk yi, ndaxte islaam daa doon diina bu mot, diina joo xamante ne bàyyut ñi yóbbu ñi, waaye ñépp la yóbbaale, ku nekk ak man-manam fu mu toll. Te ñëw si xadis joo xamante ne mu ngi ñuy jàngal li nga xamante ne mooy yaatal kanam wala ubbi sa kanam. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax si xadis Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu ma'rufin sadaqa, wa inna min alma'rufi an talqa axaaka bi wajhin taliq, wa an tufriga min dalwika fi inaai axiik. Xool leen lii nu mu yombee. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne mboolem jëf ju baax sarax la. Jëf fi waxut alal de, mu ne mboolem jëf ju baax sarax la. Mu ne lu gën si jëf yu baax yi nag mooy nga daje ak sa mbokk, yaatal ko sa kanam, ubbil ko sa kanam, mu gis la kontaan. Waaye du wut nga jagasal sa kanam, wala joxe boor, wala dumooyu. Loolu yëpp yaa ngi daaxal sa bopp ay tiyaaba yu bari. Kon ubbil sa kanam, yaatal sa kanam, nuyu wanteel ak moom. Yaatal kanam bu nga ko yaatal, yaatal kanam kese, am nga sa tiyaaba, am nga sa sarax. Mu ne wa an tufriga min dalwika fi inaay axiik, wala ko ki nga xamante ne mu ngi noonu si teen bi di root, jël baagam sotti si siwo moromam. Ndikki tiyaaba ju rëy mu ngi noonu, sarax ju rëy mu ngi noonu. Léegi-léeg ñu koy sàggane, rawatina jigéen ñi nga xamante ne ñooy dem si teen di dem woogi ndox. Ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, rawatina bu nekkee mag ju ñëw, nga xam ne kii moo la mag, nekk sa kilifa, duyal ndox jox ko, doo si am dara, doo si rëccu, waaye loo si am mooy am nga si sarax. Kon boo koy jëf ju baax lépp sarax la. Ñu ñëw si li nga xamante ne mooy beneen affaire. Mbokk yi, xam ngeen ne de àddina bi imma nga tooñ wala ñu tooñ la. Buñ la toonee nag te waruñ laa tooñ, mu doon tooñ bu metti, waaye xoolal boo muñee lan ngay am si ay tiyaaba. Kii di Muaad radiallahu anhu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kadama gaydan wa huwa qadirun ala an yunfidahu dacaahu llahu yawma alqiyamati ala ru'usi alxalaa'iqi xatta yuxbirahu fi ay xuurin shaa.
Aw xatta yuxayyirahu fi ay al-xuuri shaa. Allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala moo bari yërmande te bëgg ñu def jëf yu baax. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp ku jàpp li nga xamante ne mooy mer, tee ko, te joojali mer de mën nga koo génne, imma nga gaañ si, wala nga dóor si, wala nga tëj si, wala nga rey si, waaye nga tey joojali mer bi loroo si kenn, waxooloo si warta wax, defuloo si warta def, waaye sax mën nga see def loo war a def, waaye nga muñ tee ko. Te doon koo xamante ne it mën ngaa feyu, mën ngaa wone sa mer, waaye defuloo ko. Mu ne bu bés penca, Yàlla subhanahu wa taala da lay woo, ñépp jàkkaarloo ak yow, mboolem mbindeef yi jàkkaarloo ak yow. Yàlla subhanahu wa taala ne la ne, tànnal ku la neex ci jigéeni arjana yi nga jël. Allahu akbar. Kooku bi ñu ko waxee Usmaan, mu daw ba daanu. Kon nag mbokk yi, nañ xam lu baax di koy def. Daanaka sa ñëpp a xam lu baax. Mbokk yi, nit ku bon xam na lu may def lu bon la. Nit ku baax xam na lu may def lu baax la. Te kuy def lu baax, mbooleem mbindeef yi ñoo lay bëgg, Yàlla yow bëgg la. Même ñu def lu bon sax, dañ lay fonk, dañ lay respect sooy def lu baax. Kon nag mbokk yi, buñ ko sàggane, yi leen liggéey néew na lool, gàtt na lool, waaye xool leen yool yi nga xamante ne Buur bi subhanahu wa taala mu ngi ko si lal. Waaye ki nga xamante ne moo koy xam mooy wa maa yaqiluha illa al alimun, mooy ñi nga xamante ne ñoo xam ba pare gëm ne bés penc dina ñëw, ñuy profité di def jëf yu baax ngir feesal seeni armoire laata dee di ñëw. Waaye ni nga xamante ne ñu ngi toog di naan ëllëgee ma tuub, di waaj, duñ mos a pare pour def jëf ju baax. Kon mbokk yi, fi la ñuy em ak yéen, di leen di baalu aax, di leen baalal aax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, wala ñu continuer si beneen xadis doog a tëjee boobu noonu la. Mooy ki nga xamante ne mooy jàngal nit ñi lu baax. Jàngal nit ñi lu baax, imma mu doon métier bu ñuy liggéeyee am si alal, dundal si seeni njaboot, lu baax la. Wala jàngal leen Alquran, wala jàngal leen loo xamante ne dina si jëriñ jullit yi, lépp lu baax la. Kon jàngal nit ñi lu baax, jàngal sa doom toogu, jàngal keneen toogu, jàngal sa dëkkandoo lu baax. Naka noonu it safaan ba, booy def safaan di jàngal nit ñi lu bon, bàkkaar yi dinga ko fa fekk. Kon nag ana kan mooy ki nga xamante ne moo jóg pare ngir jàngal nit ñi lu baax, lan la ko Yàlla subhanahu wa taala di fay? Ki nga xamante ne mooy Abi Darda radiallahu anhu wax ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: innahu la yastaghfiru lil aalimi min man fi samawati wa man fi l ard hatta alxiitaanu fi lbaxr. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, ki nga xamante ne mooy ku xam, mooy boroom xam-xam, dañ koy ñaanal njégalu. Ñu ko koy ñaanal, mu ne mbooleem lu ne ci kaw asamaan ak ci kaw suuf dañ ko koy ñaanal. Mu ne ba li nga xamante ne mooy jën yi nekk ci biir géej, dañ koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu jégal ko. Allahu akbar. Waa kaw suuf ñu lay ñaanal njégal, waa kaw asamaan ñu lay ñaanal njégal, jën yi ne ci ron suuf di lay ñaanal njégal ci biir géej. Kon nag mbokk yi, nañ jàngal nit ñi lu baax. Buñ amee xam-xam mu doon lu baax, nañ ko bokk ak nit ñi, def ko te Yàlla tax, nar si jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Buñ ko defee, yile yool niñ ko si am. Kon mbokk yi, fi la ñuy em ak yéen, di leen di baalu aax, di leen baalal aax, di leen di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.